Di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Am na kuy woote de biri booy dégg biri dawul coow. Ziar naa la, coach Bakary.
Mon frère, maa ngi lay ziar, maa ngi appel bi quoi.
Coach, ah, coach, yaa ngi en direct.
Maa ngi en direct fan?
Yaa ngi en direct Lutte TV.
Ah, maa ngi en direct Lutte TV, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi woon si spécialiste bi.
Ok, maa ngi jégalu de.
Waaw, comprendre naa. Waaw, Modou Anta mu ngi nii toog.
Modou Anta sama xuloo waale.
Dev Lamb Diaspora, Dev Lamb Diaspora.
Borom casquette yu rafet ak borom.
Kenn du ne da ngaa tiit.
Góor a mbaxal.
Góor mbaxal kooku sama boy la yow.
Mais ki ma la bëgg Ki ma la bëgg a jox dafa am lu mu wax.
ambassadeur u Parcelle. Ah.
Muy ceddo borom làmba ji, nee na dafa seetaan si open press, da ngaa stressé, da ngaa tiit.
Ah.
Ceddo ko wax, mu ngi nii am.
Bakary, maa ko wax de.
Ah, waaw, yow wax dëgg yàlla moom am nga droit wax ko, waaye man leer na ma yàlla doo si ko.
Bakary, sa kanam gii gàllaaj dalaa jàpp wala da ngaa jël loo attanut wala lan la? Bakary, da ngaa mel ne koy stressé daal.
Wala
Léegi loolu question la wala?
Non, dama laa gis man kay, damaa bëgg a xam lan moo la dal, mais yow am nga lu xew yow.
Ah, man de dara dalu ma, wax dëgg yàlla.
Bakary,
xam naa ne koy stressé dafa open press.
Ndax xam nga lan laay bañ? Lay laay bañ, lay.
Layu laat.
Lamb ji jeex, dañ maa jàpp ci gàllaaj ah yii ah.
Ne ko dootoo wax de kon.
Nuuru naa la koy wax ci galaaj, yow kay yaay dox ci galaaj.
Déet, yow barki dem mooy seetaan la ngay woote wàllu.
Kan laa woo wàllu?
Gis naa ngay woo ay sëriñu TikTok kay wàllu kay, maa ko seetaan.
Kooku la Cheikh, non, bu dee Cheikh Tidiane nga, kooku sama njaboot la, jàmbaar.
Ah.
Ah.
Cheikh Tidiane sama njaboot la, min ko regarde, min ko yimbe Kayel Samba Ndungu, min ko alpulaar.
Non, yow xam naa la, yow Mbacke nga dëkk, naan mbir ko yumbee Mbacke nga dëkk.
Non, juste.
Kayel ay pël lan fi mu def Kayel Kayel.
Say information moo la ump rek, da nga xamul looy posé comme question.
Bakary.
Mais pose ma question professionnelle.
Bakary, du ay question professionnelle, man du ma journaliste.
Non, ceddo, wuy ma, gis nga làmb boo ci bëggee chroniquer.
Non, man du ma Non, man du ma chroniquer.
boo ci bëggee chroniquer. Làmb.
Ah, déglu ma
Da ngay déglu. Non, da ngay déglu ma wax la man lu leer nga dégg, dama ne. Làmb boo ci dëgg, boo ci bëggee chroniquer, da ngay am sensu psychologue. Maanaam nga xam ce qu'on appelle le non verbal, le paraverbal et le verbal de la personne. Une personne qui n'a pas de confiance, une personne stressée.
Bilaay.
Day fekk nga nekk ci niveau pour mën ko.
Bakary, Man kay dama lay laaj ñaari question, bëgg nga tontu.
Daa tiit.
Waaw, ñëwal ci question
Dafa am lu doon métti wala dañ laa jàpp ci gàllaaj? Man Bakary Sakho, man mi ma xam man.
Wala daa tiit. Ak fugam.
Non, xamoo ma nag, xam moom defoo ma ko.
Non, Bakary, xam naa la, yàgg naa la seetaan.
Non, xamoo ma sama waa ji yow déedéet.
Bakary mi wax di xullee ko ak ñuy bëri.
Di waxee doole.
Ndax ci làmb nga ma mos a xam.
Doo may ma laajte ñaari
Ci chronique.
Baal ma, papa.
Bakary, naka mu?
Kumpa, maanaam yéen kumpa ci kumpa, kumpa moo leen sonal.
Waaw, déglu ma laaj la question, man la góor a mbaxal.
Wuyul góor a mbaxal.
Góor mbaxal ñu
Mais ni ngeen bëgg a saax saaxee côté di tam du ma ko nangu.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, na jege micro bi.
Yi nga naan ma ay asarax saaxay, ñoom ñëpp dama leen teg ci pot ñëw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek, sant yàlla.
Yaa ngi préparé?
Non, préparé wu ma de, damaa pare.
Waaw.
Macha Allah.
Mais dama déggoon commencement bi nga waxoon ama neex ni que damay teppi sa kanam gi. Mais bi ma xoolee làmb ji simple la. Te musunu la gis si làmb simple, MMA kii la gis si làmb ay xeex yeeg ay MMA ak yow nga champion du monde nga.
MMA.
Waaw, changement bi ndax.
Ma lay laaj yow ba xam lutte simple bi jàppale na la wala da nga ko liggéey ba pare wala lan la?
Lu simple bi moo gën a yomb, comme li may waxaat, kumpa lay doon. Gars yi bëri ama neex lañu gis. Na ñëpp mooy champion.
Dégg naa Gris Bordeaux moo lay Dégg naa Gris Bordeaux moo lay may contact.
Wuyu ma, dama ne.
Waaw.
Bàyyi ma pare sama question rek, gis nga Boucar, bàyyi ma pare rek.
Ak jëlee.
Léegi dama ne.
Boo koy may contact.
Dama ne nañ nangu ne ama neex mooy champion, mooy mbër mi, dégg ngeen.
Waaw.
Man maa waxoon damay teppi kanamam. Bii dama la koy wax, damay damm loxo bi, bindal.
Ok. Mais deux, ah, yaa ngi bëreeg benn mbër boo nga xam ni bu arbitre ne prip sa tànk yi la jëm.
Day songu de.
Na nga xam ni dalay song. Te ku mu song te lu mu téye ama neex, lu mu téye tànk eggul suuf du bàyyi.
Lu mu téye moo ko moom.
Ma lay wax, est-ce que loolu bàyyi nga si xel yow Bakary Sakho?
Moom Xamul saraxu Ñun ngeen ñëpp.
Gaynde gi daan faat dañ ko mujjee faat.
Gaynde gi Gaynde gi daan faat dañ ko
Ama neex.
Déglu ko, déglu ko.
mujjoo faat.
Ma ne foo gaa yi am déglu rek. Gars yi nañ ko professionnaliser, dama ne. Gaynde gi daan faat, dañ ko mujjee faat.
Dëgg la.
Tànk yaa ngi dañ ñëw jël.
Ok, kon dinañ si waxtaanaat parce que wax naa la que ne gaynde bi mujjee faat dañ ko daan gaynde bi daan faat dañ ko faat. Denc naa wax ji, bu làmba ji jeexee dinaa la joxaat question bi.
Maa la koy delloowaat.
Jeex.
Mu doon wala def ku am lu muy laajte rek.
Boo ñëwaatee di ma posé question, xam nga loo may wax?
Ah.
Gaynde ga faat nañ ko.
Ah.
Waaw.
Dëgg la def wala nice.
Waaw, nice nice.
Nice, ah.
Eh, di ko bëggee.
Dégg naa Gris Bordeaux moo lay may contact.
Dave laa bu diaspora, posé question nga bàyyi si caaxaan yi. Jëlal question.
Waaw, léegi dégg naa Gris Bordeaux moo lay may contact.
Non, xaaral, Dave na posé question. Dave, posé question.
Waaw, noonu Baki di la bëggee bu baax ah.
Ñu ngi lay ziar. Xam nga yow waroo bàyyi sa rakk yow. Posé ma question bi, bàyyi sa caaxaan bi. Man boo ma meree sax maa tey lu ma neex laa lay wax, mais am nga droit posé ma question, posé ma question, bàyyi sa caaxaan yi. Soo paree nga woo ma, soo paree nag ma woo nag, leer laa la wax.
Te sa waay mi ngi wut wàllu de.
Yow xam nga yow maa yow Montréal la ba tey, woo ma, bàyyi sa caaxaan. Am naa droit mere la, am naa droit mer. Ah, yow xam nga ma.
Kenn xajul seen diggante yéen ñaar. Waaw.
Non, yow man Dave, lu ma neex laa koy wax de. Loolu moom dama bëgg Sénégal yëpp xam ko, lu ma neex laa koy wax. Loolu man maa ko fa am. Na mer nag de, am na droit mere rakkam.
Dëgg dëgg.
Mën na dëkk Sénégal.
D'accord, ah Bakary waroo def lii, war a wax lii, d'accord naa. Mais tamit su ma tàngee tàng naa de, jàmbaar, bàyyi jégalu. Lépp nañ dem, posé question bi.
Waaw, léegi yow da nga naan a tapis la wala suuf? Mais ni ñu jot a fort tapis ngeen di bëree ah.
Bu dee tapis maa ko ci mën, bu dee suuf maa ko ci mën.
Mais
Mais comment maanaam.
Lan la yaakaar?
Waaw, voilà, ci nag, voilà, loolu mooy question ma.
Loolu yaakaar.
Maanaam yow est-ce que da nga yaakaar ne mel na mbëru buraacoo yi ngay bëreel, ki ngay bëreel trois défaites la am ak nangami victoire te gëj na daanu depuis, macha Allah.
2013 ah.
Voilà.
Loolu dëgg la, champion la, waaye ñi mu daan ñëpp maa leen man.
Ku daan Boy Niang.
Maa mën Boy Niang.
Ku daan bébé Diène.
Bébé Diène.
Maa mën Bébé Diène.
Ku daan Ñaa bu Ndaw.
Maa mën Ñaa bu Ndaw.
Daan Lac Rose.
Maa mën Lac Rose.
Daan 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 daan.
Maa leen mën ñoom ñëpp, ñi mu daan ñëpp maa leen man.
Mais soo ko daanee, gars yi nee nañ da ngay takk rajo yi, est-ce que doo laaj sax Modou Lo? Foo jëm?
Takk rajo yi, nee naa leen ñoom ñoo xamut les sport. Dama lay expliquer waat. Gis nga Bakary, li ko gën a encouragé mu jël combat bi, c'est pas la victoire de Bakary seulement, c'est être l'ambassadeur au niveau du Canada. Suñu rakk yi war a mën a am accès di voyager, ñëw dëmmal làmb, génne làmb, jox làmb cëram.
Dëgg la.
C'est que moo tax ma la ñii ñoom seen niveau moo baax rek.
Dëgg la, loolu d'accord, loolu d'accord na.
Sport du avancé. Prix bi du loolu. Bakary daanoog ñàkk daanu, j'en ai rien à cirer.
Loolu D'accord naa.
La réalité en est que da ngeen war a comprendre ne làmb dafa war a évoluer. Et évoluer boobu noonu, man dama jël sama yoon, waaye xam naa la góor góor buñ jàkkaarloo dooma daan, maa la man.
Li ma lay suba da ngeen war a def seen face à face ak pesé. Actuellement ñaata kilo su ko gars yi mu ne xam, de façon suba dinañ ko xam ñaata kilo nga nar a bëree su samedi incha Allah.
Góor gu dëgër, 128 kilos bu saf sap sec. Amul gras, amul dara.
128 kilos.
Mais gars yi nee nañ il est un peu gras là, loolu gars yi wax.
Waaw, gars yi ne da ngaa gradé.
Ah mais ñooñu ñi koy wax nañ maa ngi gisut ñoom fa lañ toog ñu xool ci vidéo di wax.
Non, photo shooting yi la gars yi gis, gars yi nee na photo shooting yi.
Ah, shooting yi génn.
Maanaam ñiy wax sax xamuñu sport. Shooting yi mooy yéen a ngi nax seen bopp, moom muy début. À la fin def naa open press, xanaa amu leen ay bët di xool.
Vidéo yaa ngi nii kay en direct nii.
Ma ne open press bi, xool leen open press bi, xool shooting yi.
Ok, waaw, open press moom moo gën a récent, non?
Waaw.
Ah mais donc jeex na, moo tax ma ne Sénégalais yi c'est que ñoom dañoo pan ci xel.
Mais yi nga ràngoo nii moom lan la?
Ah mais yooyu kaay wax la nag, Canada am nay débat déb ci Québec, waaye dañ la koy jox.
Sama waa ji, mais pare nga quand même.
Keroog sirop d'érable laa indi. Waaw, pare non ba yow pare moom maa ngi jégul sama waa ji. Yow Dave, yow xam nga ma. Nee naa la Sénégalais yi kumpa moo leen sonal, waaye incha Allah. Le 18 arbitre dina siffler, ñu bëri danañ noppi. Te plateau yëpp na seetaan naa ko. Yëpp yëpp la seetaan yëpp. Benn rawuma ci.
Xaaral ma jox la Modou Anta, yow naa la woo ñëw fa Baki.
Eh coach.
Yow maa ngi siyaar.
Coach amul.
Waaw.
Coach moom mën na dëkk Sénégal moom.
Ah te góor gu dëgër, ñu ngi lay ziar rek.
Ndaga dóori bàyyi ba lépp jàmm.
Sant Alhamdulilah bàyyi frère.
Yëkkati tuuti.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay bëgg bu wér a wér a wér.
Waaye di la encourager, di la féliciter aussi.
Yow moom mën nga faral de toute façon. Xam naa ko loolu moom.
Non, xam nga yéen ñaar, xam nga bu dee liiru jaan ak kee moom dañuy far, mais yow ak Amane yéen ñëpp ay doomu sénégalais ngeen quoi.
Déedéet, man canadien laa de.
Yow Non, yow ci dëkk bi nga dëkk.
Ma yow moo doon yow man nga faral de fa yow Mbàkke Mbàkke Bawol yow. Gis nga yow.
Waaw, en tout cas daal sama goro nga, sama mbokk bawol bawol nga, mais de toute façon en tout cas que le meilleur gagne quoi.
Waaw, que le meilleur gagne day wax noonu rek, man nga faral, xam naa ko.
Mais maa lay nuyu, di nuyu Mame Mbaye bu baax.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye di leen jox seen wàccuwaay bu baax aussi.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, lii moom lu rafet la quoi, lu rafet la. Mais
Non, pour rek moo tax na gaa yi xam ne rek maanaam lii sport la, ci sport la yem.
Si, c'est vrai.
Damay bëgg a wax ne gis nga dans la vie dafa am fu ñuy toll. Làmb war nañ koo yóbbu feneen ak feneen fu dul Canada.
C'est vrai.
Tey boo yi nga xam ne dañoo ne ci ginnaaw amuñu opportunité bi, nañ leen may opportunité boobee. Tey boo déggoo Modou Lo ngi Canada ànd ak Mbacke Faye ànd ak diw, sa xol dafay sedd. Booy dañuy am beneen horizon boo xam ne dañ koy gis. Ouverture bi loolu la. Léegi nag le 18 moom maay daan. Waaw.
Mais nag coach, am nga client nag.
Waaw, si xam naa loolu, champion la ama neex.
Waaw.
Champion la.
Am na client boo xam ne du gis ay tànk quoi, xaw ma ndax yow mën nga suruxal, ndax mën nga pëtëxal, mais du gis tànk de.
Non mais billaay champion la. Billaay ama neex champion la, nangul naa ko loolu lépp. Boo bëggee dégg-dëgg nag, kaay ma wax la de, dama koy remercier ci chance bi ma may nii nii nii. Dama naan moo ma may chance, moo ma laajte, mais moom moo ma laaj, ah man laajuma ko.
Surtout loolu, surtout loolu.
Mais dama ma laaj ba pare mayaale ma ci chance.
Ok,
Mais la réalité en est que maag moom ay frère la ñuy doon, mais pas bu arbitre sifflé.
c'est vrai. Ok, mais est-ce que vidéo yi may dégg ak détail yooyu noonu ñu ne da nga ko daan, da nga ko bëmëx, da nga ko jaay doole, est-ce que loolu doo mais d'accord, mais est-ce que loolu doo ci sukkandikul, est-ce que loolu mënu la nax?
Dama koy dugal léegi ci kanam, dama koy dugal léegi ci kanam. Non, parce que keroog bi may song yi fi góor la def songu ma, non bi may song songu ma comme Ndeye Ndiaye banaayaa de, banayaa de xanaa.
Ok.
Góor a jóg songu ma, xam nga loolu ay wax la rek am ne mu doon moo moom sax moo ko teel a nodd di ko leeral, mais la réalité en est que gis nga fii góor du jug songu góor naan dama doon foofu, nañu waxante dëgg, surtout góor boo war a bëree. Fii ñun dofuñu, mën ngaa rafetal nag mu rafet, waaye dama lay wax ne la confirmation bi le 18 la te dama koy confirmer waat.
Daan ama neex sekk.
Barke yàlla daan daanaat sax laay wax.
Boo ko defee def njombe de.
Te ba ma ko daanee ñu bëri ne nañ daanu la.
Ama neex fi mu toll ci làmb ak li mu def ci làmb 2005 ba 2025. Bakary ñëw lit avec frappe, daanagul kenn, daan ama neex.
Moo daan tax
20 ans de carrière.
moo daan tax dama la koy waxaat, moo daan tax barki salaatul alal nabi laa la wax, li ma yàlla may ci bëri bu jour boobaa danaa ko wane.
Waaw. Mais ama neex nag dernier kii bi mooy ama neex ay ndaanaanu bërekat la daan de, ñi mën a bëre ñëpp gisuñu bëre biñ bëreek ama neex.
D'accord naa ci loolu, amoo benn problème ak loolu, mais ñi bëre ak ama neex duñ Bakary.
Ok, bonne chance.
Loolu rek lay différence bi.
Ok. Am bokkal.
Déggal Ceddo nee na rip Bakary, Ceddo nee na Cheikh Tidiane Ka nga yaakaar ak Mame Mbaye Mané.
Ceddo xam naa ko, ceddo ba ko foofu muy wax rek. Xam ceddo moom daa yomb canaliser. Moom nii xool amatul question, pare na, rib la mujjee rib.
Mais en tout cas man moom vraiment gis naa ne lu morale bon wax dëgg, te loolu aussi gis naa ne aussi vraiment yaa ngi demee benn sañ-sañ vraiment aussi. Te c'est waaw day c'est un peu rassurant quoi, pour dire vrai quoi, parce que
Ah, gëm na boppam de, xaw ma nag lu mu yaakaar waaye.
Waaye Boubacar, dama la yërënte bi musutoon a ragal.
vraiment waaw vraiment.
Boo ma xoolee ca njoolaay, sa xel dana dem ca moom. Boo ma xoolee ci fit, sa xel dana dem ca moom. Soo xoolee ci ni ma jógee sax, ñu ne ñett ànd ak moom, ñett d'accord ak moom, ñeneen ñi jàppale ñu.
Des fois da lay dugal de.
Danañ leen delloowaat ci xelu yonent bi jamono ba muy taxaw ci xeexal l'islam, ñett ko toppoon. Mooy man tey jii ci combat bii ma jëm. Bàyyi leen ci xel.
Dégg naa Canada, dégg naa Canada sax ñu bëri faraluñ la ah.
Kenn gënumaa doon croyant. Déggoo li ma la wax, kenn gënumaa doon croyant. La y a une seule personne, benn mbir rek ci kaw suuf. Fii mi ngi ak yow, muy yàlla suñu borom. Dañu le reste nii, c'est le reste. Waaye jàmbaar forcé wuñ kenn mu bëgg kenn wala mu supporter kenn, waaye li ma leer ba leer mooy lamb ji amul.
Ceddo nee na yaa ngi wut wàllu de.
Non, yow dégul ma fii, moom daa soxla wàllu sax, moom fu mu jógee ñëw dikk rek daan ci kaw suuf. Ceddo moomee am na ndey, am na baay, am na nijaay, am na bàjjan, am na tànt ak ci lu muy wut ci plateau boobee wallu la ci la bokk, ndax TikTok rek doxut. Ah, logique quand même, na bàyyi joo ko wallu, mënoo di wax wallu toog ci plateau.
Ba maa ngi lay bëgge di leen naan bonne chance, jaajëf, vraiment kontaan naa.
Jaajëf, ñu ngi leen di ziar bu baax. Jaajëf.
Wax dëgg vraiment il dégage aussi, il dégage vraiment la
Am na confiance de,
À 2 jours du combat.
confiance quoi, il est rassurant.
am na confiance, man de looloo ma jaaxal.
Te loolu aussi vraiment détermination boobu tam day jouer aussi, day peser quoi vraiment.
Ah oui, parce que lamb ji samedi la bokkar ñëw na ba pare.
Samedi soreetul waaw, samedi la Dev.
Wala vendredi, tey la vendredi.
En tout cas kontaan naa nag vraiment, parce que démb yaa ngi fi woon, tey aussi yaa ngi fi waat, vraiment wane na ne lamb loo bëgg la.
Non, fi la ëppee. Waaw.
Dafa bëgg daa bëgg.
Te xam naa ne tey lépp loo mënti am toog di wax si làmb moo la ko gënal.